Moo tax gone yu yaradiku yooyu rek, waaw, da ngay wax ne sëñ Tuubaa nee na bisu tam xarit taamu nañ ci yu def lii, ñu def lii, ñu ne la un un, waaw, yenent bi jàngalewu ko, nangam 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 nangam, wax seen wax yu yaradiku yooyu ñuy wax. Sëriñ Tuubaa laay wax waxam moo ne, te lim wax mi ngi ko jëlee ca ñi ko jiitu woon démb. Xadis bee dëggal ko, bis la bu Yàlla baalee aw nit te dana ci baal yeneeni nit. Kon bisu baalu la, bisu ut loo def ngir Yàlla jéggal la. Mu ne la yow mi bëgg a baalu ci bis bi, luy salte ne dañ ci yow, sangul ba set. Sangu daa bon, cangaayal farat daa bon. Maanaam yow tegal fële naan ñu ay yenent bi digle na ko diglewu ko, ñun nañ taxaw rek li ñuy def nii moom lan la, ndax yenent bi daa am fu mu tere ne bu leen sangu farata. Benn salaatun jullil, ñu bare ci bis bi la ñuy profité def salaatu tasbih. Kële naan la sëñ Tuubaa ak lii ñuy def nii saxul ci sunna, moo naan la salaatu tasbih tamit saxul ci sunna. Xam nga kooku am na problème. Julli gu baax gu tedd gi yenent bi jàngale, am na ñu nekk Sénégal gii te maam Ibrahima Sakho, Yàlla na ko Yàlla yërëm, doon ko wooteel bis ba ñuy amal Popenguine, ca bis boobu noonu la lay def salaatu tasbih. Ah, ndax yëg nga ne am na ñu ne Sénégal nee nañ julli googu baaxul, te nee nañ sunna la ñuy jàngale de julli gi. Boroom xam-xam yu mag yëpp saxal ne sunna saxal na ko, ba ci ñoom ki ñaan saxaxawu Albani, Albani nee na xaddis bi wér na, salaatu bi Albani nee na wér na, mais ñu lànk. Xaw ma xel mu bon mu yées mu leen tàbbi, bañ wax leen ne bon na ñu gëm ko, ba gannaaw bi ki ñuy gëm sax bu ne baax na, ñu ne ko yow boo waxee ne baax na duñ ko gëm. Problème bi nag leer na dong la, mooy Sénégal dañoo ñëw fekk waa tasawuf di ko def, magi tasawuf yi di ko def, ñu am problème ak magu tasawuf yi ba la ñuy def. Bu ñu déggee kenn ku ne kenn doonte téeméer nee na baax na, mais boo amee kenn ku bind fenn ne baaxut rek ñu jël waxu kenn kooku ne nee nañ baaxut. Ñooñu moom dañoo am Ebola ci seen xol yi, dañuy ñaan Yàlla mu saafara Ebola boobu ci seen xol yi. D'accord, yow mi amul Ebola ci sa xol te bëgg yiw, bis bi taamu nañ nga sangu, sangu bonut, jullil lu mel ne salaatu tasbih, sillatun jokk ci mbokk, dañ ko sopp ci bis bi. Jokk mbokk yenent bi da koo tere, Yàlla da koo tere. Sangu ci, woor ci, dañaa la bii rekk sax ci sunna, woor kese waxuñ benn dëgg, boobu moom dama naan waxuñ dëgg. Jox ci sa njaboot ñu lekk ba suur, xadis yu wér cëng moo ko wax. Wér gi mooy garaatu xasan am na ko. Am na ku ci bind téere ci xumaari yun yooyu, kenn ci ñoom bind na téere di wax ci saxuk xadisu jox sa njaboot ñu lekk ba regg ci bisu tamxarit. Waaw, xadis baa ngi nii, xaar ma jàngal leen ko bala maa jàll. Xam naa xadis bi dana neex caamee ni. Moodu, xadis bi dana neex caamee ni. Moodu nee na njaay ni, xam nga Jóob la sant moom, caamee ni moom na leen neex. Abi Saïdin al Xuduri moo jëlee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, Tabaraani ak Bayhaqi nettali ko, man wasaa, képp ku togg ay ñam yu doy, ala iyaalihi, jox ko jabootam, fi yawmi asura, ci bisu tam xarit, wasaa allahu alayhi fi sanatihi kulliha, sun borom dana la jox teraanga yu doy ci at mi yépp. Waaw, Tabaraani nettali na xadis bi, Bayhaqi nettali na xadis bi. Jox sa jaboot ñu lekk ba suur, naan ba màndi, bég, mbégte moomu nga tàbbal ci sa xolu njaboot, suñ borom dana la defal xéewal ci at moom noonu di boo ko defee. Moo tax mag ñi daan naxee xale yi bëgg ñu lekk ba suur, naan ku ci reggul dootoo reggati. Dañoo bëggoon rek yiw wii nii bañ leen a raw, moo tax ñu bëgg njaboot gi lekk ci ba suur, moo tax ñu ko daan wax. Waaw, léegi am na comme danaan la koor rek da ngay dégg ba léegi ñu koy wax, taxaw ci commune bari naan bis bi yiñ ci def yu nekkul sunna bari na, waaye lenn dong la ci yenent bi jàngale mooy woor. Ma ne leen waxu leen benn dëgg, yéen a ko wax, waaye yenent bi waxu ko. Koor sax na ci ci xadis yu wér, jox sa njaboot ñu lekk ci ba suur sax nga ci ci xadis yu wér. Yeneen ni ci des nag du ma ne xadis wér na te wérut de, gisuma ci xadis bu wér bu ko saxal, waaye dellu na benn boo ci jël ci yi ñu wax ni mën nga ko delloo ci benn xadis bu wér wala xadis xasan wala xadis daif, foofu kese la yem.
Lu mel ne junniy lixlaas yi ci xadis daif la yem, daif, mais xadis ñëw na ci. Waaw, athar tamit, ay athar sax laay wax, ñëw na ci junniy xadis, ay athar ñëw na ci. Sopp nañ ci nga sangu, julli, ah, soo ko sopp nañ ci nga saraxe sadaqatun, taqlimu dufrin, soppi nañ ci nga lelli say we, dagg say we, kuxlun, tusngalu. Yi ban la ci diine tere? Yenent bi sunna la, daan tusngalu. Dagg say we sunna la, yenent bi da ko daan def. Saraxe sunna la, yenent bi da ko digle. Ah, sangu, jokk mbokk, woor, julli. Waa lii ab jullit bu koy sib loo doon yow? Te jullit yi koy sib ñooy pro Israël yi rek bi mu joteeg Iran. Ñaari camp yuy xeex, ñii di ay yéefar, ñii di jullit. Yow jullit bi nga ñëw ne damaa neutre, naafeq taxaw na, naafeq dikk na kat. Jullit ak yéefar ñooy xeex, nga ñëw ne da nga neutre. Moo way am na koo faral te nëbbu ko de. Waaw, léegi da nga neutre, ñu ne waaw d'accord, man sama yoon nekku ci. Soo gisee nag sama yoon nekku ci nag, Iran dañoo bon, feeñ nga di ñàkk jom. Jullit bu àgg ci doyadi ba yegg ci Israël gu bon gi, tooñkat yu bon yi, defkatu ñaawteef yu bon yi, criminel yu bon yi, rey Gaza ba daanaka ñu jeexal ko, jugaat di songu beneen réewum jullit. Nga toog yow jëloo position bu clair, nekk naan man ñaari noon yuy xeex, yow sa noon yoon nekku ci. D'accord, yemal foofu noppi, waaye doo noppi de. Balaa ngaa daaneel sa kàddu da nga wax li tax mënoo ànd ak Iran. Doo chargé Israël de bi ngay wax, mais Iran ngay chargé. Modou Diop ak Makhtar Sarr ñooy jote, yow nga ñëw ne da ngaa neutre. Waaw d'accord, léegi yemal ci damaa neutre, sama yoon nekku ci, yem ca. Waaye nag Makhtar Sarr boo gisee mënumaa ànd ak moom, moom dafa sikk, dafa bëri histoire, dafa bon, nii la mel, nangam nangam, lii moo tax nag ma neutre ci. Est-ce que yaa ngi jëfandikoo sa xel période bi ngay wax loolu? Xamoo ne borom xel yaa ngi lay dégg. Ok, yooyu mooy yi xew noonu rek. Ñii bañ yi ñu def ko ci bisu Tamxarit mooy ñi nga xam ne nii bu Israël di xeex ak Iran ñu ne suñ yoon nekku ci, bal ñenn ña bu Israël di bombardé ñu bég, bu Iran di bombardé ñu mer. Moo tax fan nii ñu ngi ne tot ndeysaan, ne ganaar yu tawte ndax gàcc. Iran victoire am bii mu am nii, c'est jullit ñi seen pas-pas seen baax yépp dañ cee bég. Yàlla na sax, waaw yàlla na sax de. Ay doye di rek, chia lañ, chia lañ, chia lañ, chia lañ, dañoo bañ saxaaba yi ñuy tuub. Yow nga bañ njabootu yenent bi, doo leen tudd, doo leen taas, doo leen boole ci seeni xew, doo leen ci invité. Damay dund sunna te yow sërif du toog ci sa daje, doo ko fa invité, doo ko teral. Ah, yow la ngay sikkale chia yi ci saxaaba yi, xamoo dal na la ci njabootu yenent bi, ndax trompé la rek ci pas-pas, entre parenthèse. Waaw, bu ataaya ba pare léegi da ngay xiim rek ma suukar jàllaat. Loolu la, ma jàll. Waaw, ma jàll. Waaye dina tax rek ñenn ñi di comprendre, ñenn ñi bañ yenn yi ñooy ñan rek kese, ñenn ñi bañ yenn yi ñooy ñan. Bisu tam xarit da nga daan dem jokko sa mbokk, julli di saraxee, di seeti ñi feebar, iyaadatul maridi wa zawru aalimin, ziyaara ji borom xam-xam, raay bopp jirim, jàng junniy lixlaas, jox sa njaboot ñu lekk ba suur. Léegi nit ñëw ne la yii yëpp benn baaxu ci, te yow yi ngay def nii yëpp diine xam na ko. Ñu dajale yu diine xam ci benn bis ne sopp nañ nga def ko, ndax bis bi bisu tuub la, dellu ci yàlla la, def luy tax yàlla jéggal la. Julli day maye tuyaaba, day far bàkkaar, saraxe noonu, jokk mbokk noonu, ziyaare boroom xam-xam noonu, jàng qul huwa allahu ahad. Imagineel saar bu tedd bu màgg bu toll ne qul huwa allahu ahad, nga xam ne buñ koy misaal dañ naan yàlla bu doon am carte d'identité mooy carte d'identité. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga toog ci benn jataay yor sa kurus jàng ko junni yoon. Jenn waay juddu fee barki démb ñëw ne la jun baaxut, ba ko. Nga ne ko lan moo tax? Mu ne la du sunna. Te moom mi naan la du sunna taxaw ci ko minbar wax ko, boo nekkoon imaam gàddul naa la weeru àjjuma ju ne Su may ñëw naa la indil 50 000, mu ne la jazakallahu xayran. Te li muy ni mu koy defee noonu du sunna de, saraxe rek lañ digle, mais dàkkal ko àjjuma ju nekk nga jox imam 50 000, bidaa la. Waaye bidaa joxe moom dañ ko nangu. Bidaa xaalis boo leen di may gaa yi bañ bidaa nii yépp, sëñ bi boo leen di may xaalis utal ko bis ak lim dañ koy nangu. Xam nga lim gi nga ko utal muy 50 000 problème la, ñoom dañ koy bañ. Te boo ko joxoon Yàlla, boo ñu woon ne imam Modou dégg ma, déglu ma, déglu ma bu baax, yaa may dégg. Gaa yi da ngay ñëw bisu àjjuma fekk imam ci kaw minbar bi xutba ba daaneel, nga ne ko imam man de damay faral def àjjuma ju nekk ma jàng 100 salaatu ala nabi chaque àjjuma daal, su ma ñëwee ci jumaa ji loolu naa ko def, ma bëggoon xam nag ndax loolu baax na am déet. Mu ne la déedéet, loolu anam gi bidaa la, man nga ko def rek mais doo ko utal lim ak benn bis boo koy jox, boo koy def. Nga bàyyi ba un an après nga yebal sa jenn rakk ne ko demal nga waxal ma imaam ne ko dama am yéene daal chaque àjjuma su may ñëw naa ko jox 100 000 pour jàppalee ko ko ci jumaa ji ak moom itamit ay soxlaam. Sa rakk ji bu demee wax ko imaam danaan ko jazakallahu xayran. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ah, léegi 100 000 yi pour lan la? Ah, ki koy joxe day jaamu Yàlla di, waaye yow jaamu Yàlla guñ jëmee ci Yàlla nga bañ, mais jaamu Yàlla guñ jëmee ci yow nangu nga ko. Est-ce que loolu logique na? Te li nga bañ fële ci wax 100 salaatu ala nabi ci bisu àjjuma, ndax daf ko utal lim, utal ko heure. Yow it moom chaque àjjuma boo daanelee xutba, maanaam boo jullee ba sëlmal, bu dajeeg yow jox la 100 000 nga téye ko, newoo ko dee ko wàññi, dee ko yokk wala dee ko tëbal. Moom fekk mi ngi ñëw, jërëjëf, ñaanal ko, sant ko, gërëm ko ngay def. Balaa ngaa xam tappale gi nga xam ne moo nekk ci ñi naan la tudd Yàlla bul ko utal lim, bul ko utal waxtu rek. Yow utal lool xam ne maanaam yaa ngi liggéey salaire rek, ne leen weer wu dee naa la yónnee su ma fayee ko 100 000 rek nga xool, kenn du la wax dafa xaram ak bidaa la. Kon kay ñoom Yàlla lañ soxore. Jullit bu toog sëñ bi di jaamu Yàlla utal ko lim, utal ko heure, nga naan ko baaxul. Loolu fan lañ ko jàngee ci diini? Lu dul da ngay toog naan charte bii moo wax benn waaye bind fale téere ne loolu baaxul, nga ne baaxul. Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko sallallahu alayhi wa sallam. Doctrine bi yooyu sëñ bi lu ma man ci combattre ko ci laa nekk. Te nag ñu bari léegi ñu ngi yeew. Gis nga guerru Iran bi ak Israël dafa yee ñu bari ci Sénégalais, ñu bari la yee. Ne man gaa ñi daal daan naa leen déglu, mais mosuma xam ne ndekete gaa yi moom. Ma ne ko ah gaa ñi nag, ah du gaa ñëpp nag, waaye gaa yi am na ci ñoo xam ne nii lañ mel de. Mbir mi du combat Yàlla yonent bi déedéet, mbirum politique muñ tabaxee ca biti di ay doctrine yi ñuy bëgg imposer ko nit ñi, di jàllale message ak politique Arabie Saoudi bëgg ko imposer àdduna bi yëpp kese. Loolu réalité la yoo xam ne toog naan waaw Makhtar Sarr, nga gis ko naan yow da ngay réeraraate, yow Makhtar Sarr yow noonu sunna nga, yow Makhtar Sarr yow noonu sunna. Xoolal wax ju xorom jooju, da ngay gis yéen ñi da ngay ree noonu sunna. Luy noonu sunna? Man Yàlla nañu Yàlla yërëm yërëm leen. C'est bisu tam xarit daal mbokk yi, ku man jëfeel yii, jullil, wooral, saraxeel, lelli say we, sangul, seetil ku feebar, jokkal mbokk, jàngal sa junniy lixlaas, joxal sa njaboot ñu lekk ba suur. Mu ngoog Sëriñ Tuubaa nee na sangu ci bis bi wax nañ ne day dàq yenn feebar yu bon yi ci yaram, tus ngalu day tax Yàlla musal la ci bët yu lëndëm, silmaxa, jox sa njaboot ñu lekk ba suur day yokk wërsëg. Njëriñ yii ci ñi def ci bis bi, ñett yi moom fes na ci. Mu wax nag yi nga xam ne ñoo xewoon ci bis bi yépp.